Parce que professeur Djiby Ndiaye, Nouveau Front, kaawam dafa particulier woon, parce que dafa nekk un professeur sacrifié lu bari, teg Nouveau Front, woote contre dialogue, nekk ci benn débat intellectuel bu am solo, ñu jël ko fa yóbbu ko ci prison, ñëw def ko sursis ci loo xam ne liberté d'expression ak débat intellectuel bu mu doon posé. Mais yoon bii rek la ñoom Cheikh Anta jaar, yoon wii la Ablaye Wade jaar, yoon wii la Karim Wade jaar, ñu di ko jaajëfal. Li am tey dafay am lenn rek lu muy wane. Dama dégg maître Aya Boun Malick Diop Sud FM mu ne ñun de ku leen wax ni ñoom ñoo taxoon verdict yi yéex, tooñ nga leen. Moom mi jiite SYTJUST mu ne Sud FM ca ndékki la. Ma dégg ko mu wax wax boobu ba pare justifier ko, te li mu wax nag doy na ma man. Ma koy ma leen ñoom SYTJUST la ma daan wax fii naan yéen a bloqué, maa ngi leen ciy jéggalu. Parce que man damaa jàppoon ni yéen a bloqué, mais la nga wax yow maître Aya Boun Malick Diop.
Ku yàgg ci xeex bi ah.
Yàgg ci xeex bi. Donte yéen greffier yi nag duma leen baal la ngeen defaloon Ngagne Demba Touré ba tey, ndax looloo ternir seen image te du ko defaraat.
Mais à préciser aussi ah, ci wàllu woowu noonu, parce que ñaari bloc lañ, waa SYTJUST ak UNTJ. Waa SYTJUST muy maître El Hadj Malick Boun Aya bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo porté woon combat bi depuis 2018 ba ñu am lii ñu am di demander application bi. Après ci la ci leen ci UNTJ daal di fekk si. Ñoom nag ñoo bokkoon ci ñi nga xamante ne ñoo porté woon combat maître Ngagne Demba Touré ci kanamu fi nga xamante ne moo di juge bi woon ginnaaw ba ñu ko woolu woon foofu. C'est important ñuy préciser loolu.
Ñan du Ñoom Aya ca lañ bokkoon.
Voilà. Aya Aya déedéet, Aya bokku ci woon.
Aya Bokkul woon.
Aya Moom moo jiite SYTJUST.
Bokkul woon ca ña soloon robe yu ñuul yi.
Après ñoom SYTJUST dañoo tasoon génn, UNTJ judd.
Li ma bëgg mu leer mooy ñoom bokkuñu woon ca ña soloon yo robe yu ñuul yi.
Déedéet, bokku ca woon, bokku ci woon.
Kon c'est bien à préciser su ma ciy waxati léegi.
Voilà, c'est ça.
Danaa ci génnee ñoom Aya ak groupe boobu, ndax histoire boobu ko ca bokk rek war ngaa taxaw leerlu, parce que loolu amoon du deñ. Man image boobu du ma ko mës a dindi. Nit ku daw liggéey, fàq daw jël gaal, demal liggéey, liggéeyuma, mu ñibbisi, tooñ yoon, respecté wul institution, nga solal ko robb. Bokk na li tardeel sax seen xeex, bokk na li tax sax seen xeex amul soutien populaire. Mais lii Aya Boun Malick, sa wax jooju ak sa leeral googu wane na ni yow defkatu yoon nga, doo seetaan loolu. Parce que li mu wax dafa leer, da ne waa léegi verdict bi bi mu génnee lu mu wane moom, da ne suñu ko bëggoon atte, atte ko, suñ bëggoon joxe verdict, joxe verdict, xëy na leneen a tax. Moom loolu la wax. Waa léegi bi verdict bi génnee, Moustapha Diakhaté 15 jours la waroon tëdd. Bi verdict bi génnee, kon Bachir Fofana waroon na ñibbi bu yàgg. Kon li maître Aya Boun Malick Diop wax dafa dëggal li mu wax, parce que bu mbir mi génnoon ñu continuer waat nekk ci prison bi, kon mën nañ ne xëy na ñu génn ak ñàkk grève bi, peine bi lii lay doon. Waaye temps bi ñu traîné mbir mi, temps boobu waruñu ko woon def ci biir kaso. Ñun, man personnellement, ñun ñu jiiñ ko SYTJUST, waaye man SYTJUST loolu ma ci doon xalaat ci yéen, maître an bu Aya man libéré na ma, maa ngi leen di jéggalu, parce que man loolu laa jàppoon. Moo tax communication am solo. Il fallait que ñoom ñu leeral loolu. Yàlla ñëwaat àtte, verdict bi génn, mu wan ñu kon otage lañ nekkoon. Mu leer ñu ni ñu woon kon Bachir Fofana ak Moustapha Diakhaté génnoon ci waxtu woowu arrangé wu leen woon ci débat politique bi. Kon loolu la leeral. Waaye ñoom nag moom waxoon naa leen ko fii ne leen ci biir foofa ak ci biti fépp lañ am solo, parce que nit doo ko tëj. Ñoom fu ñu dem yóbbaale fa seen liggéey, mënuñu leen tëj ci lépp. Donc pour man ñu leen di jaajëfal, di wax Moustapha Diakhaté moom suñu père ni mu ko annoncé noonu lay noonu, te ñëw na nag ci waxtu wu neex. Bachir Fofana aussi ñëw na aussi tamit ci waxtu wuñ ko soxlaa ci débat économique beeg lépp. Beneen bi ci topp muy li nga wax sànq Kader, Maître El Hadj Diouf ku jar a jaajëfal la, avocat du peuple, député du peuple, 23 juin, l'homme du 23 juin.
Mu ñëwaat nekk député des vulnérables nag, c'est-à-dire Maître El Hadji Diouf, député ku ñàkk, ñu ñàkk ñi, ñi amul baat, ñi amul voix. Tey Yàlla wane na ko ci benn bés, mu taxaw waxal ñetti dossiers yoo xam ne Sénégalais yépp ci bàyyi woon seen xel. Beneen bi mooy beneen avocat, Maître Baro, un humaniste. Maître Aboubacry Baro. Man damaa defe ne Yàlla da koo yónni rek mu nekk benn humaniste bu nekk ci biir avocat yi ngir defar jikko yi.
À féliciter.
Maître Aboubacry Baro moo baax, moo yiw, muy nit ku humaniste. Waaye cabinet Maître Aïssata Tall Sall nag, foofu loolu lañ fay nàmp. Foofu ku fa nàmp rek noonu ngay mel, da ngay humaniste. Parce que dama leen gis seen taxawaay ba pare, seen avocat yooyu, Maître Alioune Badara Fall, Maître El Hadj Diouf, Maître Amadou Sall. Xam nga dafa am lu muy jàngale. Avocat yi dem rabat d'arrêt, ñu ne leen fët. Avocat yi topp mbiru Mame Mbaye Niang 10 at, ñu dem ba rabat d'arrêt ba gagné, ñu fët leen. Ay avocat yoo xam ne ñu ngi ànd ak gouvernement, fu ñu yóbbee loi ba Conseil constitutionnel rejeté ko. Kon ce groupe d'avocats bu bees bii ñuy seen nii, ñu ngi delloowaat justice la mu moom, ñu ngi defaraat image justice. Kon lu avocat yi terniroon rek, ñoom ñu ngi koy defaraat mu rafet. Beneen bi nag mooy dafa am benn affaire bu xew boo xam ni juge yi ñu ngi koy rejeté rek, mooy li ñuy jiiñ nit ñi naan leen da ngeen di offense à une personne exerçant nangam nangam.
offense à
Waa léegi loolu ñu jàppee di ko teg nit ñi, te saa yi ñu demee juge yi rejeté ko ne déedéet, amul. Waa léegi loolu moo bàyyi Abdou Nguer ci biir kaso bi. Kon Abdou Nguer waratul toog ci kaso bi, parce que biñ ko jiiñee Bah Diakhaté, juge yi dañ bañ. Ñu jiiñ ko Moustapha Diakhaté, juge yi dañ bañ, ne leen amul texte, amul constitution, amul décret bu koy wax. Kon pourquoi parquet chaque jour mu koy jiiñ nit ñi, ay nit di ci tëdd kaso? Ba tey may wax ak yow, am ñu toog continuer di tëdd kaso ci loolu, te saa yi ñu demee ci juge bi, verdict bi jox leen favorable ñi ñu tooñ. Kon décret boobu comme amul, constitution consacré gul premier ministre, lan moo tax parquet di ko jiiñ nit ñi bañ ciy tëdd? Kon Abdou Nguer ci otage la nekk, Assane Diouf ci otage la nekk, Badara Gadiaga ci otage la nekk. Waaw, loolu ñu ñuy jiiñ rek te amul fenn benn décret bu ko génn. Mais loolu war na nekk débat nag ci droit de l'homme. Loolu war na nekk débat national nag. Loolu war nañ koo porter nag, ñu xool ndax dañuy dem bind Conseil constitutionnel, laaj ko ndax ci biir conseil ndax dafa am Délit bu mel nii, bu dee ñu ngi koy teg ay nit te amul décret te amul ci constitution, lan la ci yoon wax?
délit.
Ndax dañuy seetaan parquet rek moom mu ñuy teg rek di ñu yen, te suñu yenee bu demee juge yi ne ko déedéet, loo xam ne nekkul ci constitution bi, ñuy seetaan parquet di ñu ko yen.
Ko yëgul fenn.
C'est un délit qui n'existe pas.
Te procureur moom nekkal.